Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, seen mbokkam jullit, seen mbokkam taalibe Modou Issa Sarr moo leen di nuyu ci turu Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil Ibnu Cheikh Soxna Awa Ndiaye Ibnu Cheikh Babacar Thiergane. Bëggan leen fee jottalil lum nu doon jottaliloo lu jëm ci màggal ak mbay gi nuy waajal ci 5 fan ci weeru kori. Mu waxaan nu ne mu boole nag sëñ Aliou ne ñu jottalil ko ko ndax moom daa man ngant ba mënu cee ñëw. Màggal gi nag buñ koy commencé, yaakaar dañ koy taarixal ci Cheikh Babacar Thiergane rek, xam li ñuy woote mooy lan. Cheikh Babacar Thiergane moom la ñu woote ak màggal bu nu waree ba am 5 fan. Kon dañuy laaj kan mooy Cheikh Babacar Thiergane. Cheikh Babacar Thiergane nag boo taax da ngay dellu Lambaay rek ne sëñ Moussa Ka waxan ca wolofalam ba: islam ji jooy hinkit ba génn gàddaay ca saw jant fi mel ni Lambaay. Buñ ko waxee rek day doy ñu xam ne foofu la Cheikh Babacar gane àdduna ci ñaari waajur, ku tudd soxna sëriñ Ablaye Ndiaye di waajur mu góor, waajuram wu jigéen di soxna Umu Xayri Gueye. Lambaay bam jaxasoo ba ceddo yo bari fa lool, la fa benn sëriñ bu tuddan sëñ Buuba Siise jógeen ñaame ñëwoon Lambaay, doon ci sëriñ si daa ñaanal ceddo yi. Mu daje fa ak moom, Yàlla dogal mu gis ko, sopp ko lool, doon xëj ci moom diine. Bi sëñ Boubacar Cissé dellu, ñii ne dafa ànd ak moom, ñi ci desit nee nañu da ko wax fi muy jaar ba ñëw, ba mu demee da koo dabi. Waaye ñaar yëpp taarix nangu na ko. En tout cas li ci wér tañ bëgg ko ci wax daal mooy Cheikh Babacar Thiergane moom deman na ñaame Gambi la, def na fa 9 at ci sëriñ Bouba Cissé. Ba mu fa nekkee, nee ñu dem na fa ñaar yoon, dafaa dem diir bu gàtt del si lañ wax dellu. Nee ñu ba muy dellu dafa ànd nag doomam bu tudd sëñ Cheikh Ndeela Ndiaye. Wax nañ ko ñaar yëpp, waaye ñaar yëpp ba tey taarix nangul na ko. Def na fa 9 at ba sëñ Buuba Siise woo ko ne ko li fi nekkan de jël nga ko, waaye man dama yor say mbir, say mbir ka ko yor aw turam dina am ak dàkkantal ca penku balay feeñe, bu wootee bu la fa kenn jiitu. Ba mu ko waxee mu ñibbisiwaat ca ngor gaak bëgg lu baax la, te xam ne mag bu demee ba sanc kër def ci àll 9 at di wut, ñu dikk ñu ne ko la ngay wut yoruma ko, feneen nga ko wut, te buy dem foofu xamut kañ la fay jóge, mu loxo sa waay dellu ca. Wax dëgg loolu war nañ cee jàngaat, xam ne kon lu baax yombut. Ba mu fa jógee la dégg Sëriñ Tuubaa feeñ, mu dem ci am dem ak demee ci Sëriñ Tuubaa nag. Ba mu demee mook nekk fa ci sëñ bi, dégg naa ci ay nettali yu bare bare am na ci, ndax benn bi nee ñu ba mu fa nee ba mu koy yiwi da ko dane ana Babacar, mu ñëw mu am lu mu ko jox, mu toogat ba mu yàgg mu waat ne ana Babacar, mu ñëwaat mu am lu ko jox, fekk ñaari Babacar ya moo fa nekkan, waaye ñaari Babacar yëpp bu ñu ko wooyee moo ñëw. Ba beneen Babacar bi mu ñëwee ba mu ne ko ne Babacar topp ca yóbbaale na sab cër. Kooku la ñuy wooteel bisam bi ca Mexey Lambaay ak Mayel ak dëkk bu ñuy wax Njujuf. Màggal googu nag moom lañ leen di woo ci turu Cheikh Ibrahima Ndiaye ak sëñ Daam Seen la ma waxan ak suñ baay Daam Aram Ndiaye mi jiital daayira Silatu Rahim ci diaspora bi te ne fii ci Italie, ak sunu baay Mbay Sarr mi président daayira diaspora Mexey Lambaay. Ci turu ñooñu kilifa yor liggéey bi ci lañ leen di woo. Sëñ Babacar it nag ba mu demee ci Sëriñ Touba lam fa nekkeen yaakaar naa leer nañ, kenn jër ñu koy nettali jaar nañ ko, dégg nañ ko, déggati ko. Li ci am solo daal mooy ba mu déggee sëñ Touba ba dem ca sëñ Touba ci boppam moo ko téye diir bu néew, yiwi ko ne ko dellu Lambaay. Sabab demam gépp nag mooy ceddo jën ca Lambaay.
Ba mu demee sëñ Tuubaa yi da ko ne nag, bi ko sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg, da ko ne man de li ma bëgg mooy islam tàkk fa làmbaay fi cedd. Mu ne ko ah Babacar, li nga bëgg day jafe na, mu ngi mel ni dem ba ci digg géej fa taal am ab sébb. Mu ne ko waaw jafe na, waaye fi ma ko bëgg day am na fi. Mu ne ko akasa Babacar. Foofu la jaar ak moom. Bokk na ci jaar-jaaram ak sëñ bi ñu gàttal wax ji mooy attaay jooju ñu doon wax, ndax attaay jooju ba mu wootee seex yëpp doon leen war gaal, kum jox da ngay xelli naan, bu xellee kum jox nga naan. Moom lu mu ko jox xelli tuur suuf. Ba mu xellee tuur suuf ba pare, mu jël ñetti kaas yëpp fas ko ci ab ak lambaayam di ko yóbbaale. Ñu wax ko sëñ bu mag bi ne ko ah Babacar de gis na ne ñëpp ne dafa naan, waaye moom de da ko tuur ba pare du ko ëmb. Mu ne ah mag de lu mu def da nga koy laaj lu mu jub. Bi mu ko laajee ne ko Babacar loo jub, da ko ne sa defar ëpp na kenn, te damaa bëgg ca lambaay dina tàkk fa, moo tax ma bëgg koo jël yóbbu ko ca teen yaag janase yaag yoon yaag yëpp, ba ku fa judd ak ku fa judd ginnaaw bi yëpp mën a bokk ci yoon wi bokkin wu sell. Mu ne ko ak saa Babacar. Foofu it wax nañ ci ay xisa xisa, ndax dégg naa ci beneen waxtaankat boo xam ne nii sëñ Aliou Ndiaye Mbaye la tudd wala sëñ Aliou Mbaye Ndiaye. Mu ne moom dana ko waajuram moo ko jëloon joxoon ko Cheikh Babacar Thiergane, ne ko addiyaay murid sama addiyaa ngi. Mu ànd ak moom Cheikh Babacar yar ne jataay boobu bu attaaji fekke na ko moom, ne noonu ñu ko waxee da ko doon xel yi naan moom mu xel yi tuur moom, ne loolu lu mu fekke la lu wér. Moom sax moom ne ba mu paree mbuum ma man doon joxe comme gone la moo amut ab kaas, mbuum moom moom lan ko jox. Moom ci boppam tegal na ci boppam waxtaan ne ko sëñ Tuubaa ne ko Babacar yaa ngi may woon ne àndiwuñu fii. Loolu moom ne maa ko fekke, sëñ Tuubaa ne ko Babacar de yaa ngi may woon ne àndiwuñu fii. Kon loolu moom maa fekke ba kan lay raas. Ban ci jógee Cheikh Babacar bi mu ñibbisee sanc nay dëkk dëkk yu baree bari. Xam naa buñ koy tënk rek tënk ko ci dëkk bu tudd Medina ca Mexey gam cosaanoo. Medina tul mun a war a la ko tudde, ñu koy wax Merina. Teen ba fa nekk mu tudde ko ay nu raxmat. Boobu moom jógee sëñ Tuubaa moo ko digal mu sanc ko fa. Sancaat na fa dëkk yu bari, waaye nu wax bi mujj sanc rek muy Mayel Landang. Mayel Landang googee nag ba mu koy sanc Sëriñ Tuubaa la ci am digal dëkk. Mu ànd ak sëñ Moustapha Mbay Kéré, muy Kéré Mbay googu nekk ci Mayel. Mayel ak Kéré ñu ngi nekk 9 kilomètre ci ginnaaw Touba. Bañ koy sanc ne ba leen ko sëñ waxee, dégg naa ci sëtëb Cheikh Babacar Thiergane ci waxtaanam mu ne sëñ Touba da ko ne bu ngeen jaaree sama digg ak daay gii ci Touba, ma jaar seen digg ak jahannama. Ne ba mu ko waxee sëñ Moustapha Mbay Kéré moom man jógee ci waxtaan moom fa la teggee jubal ba Kéré Mbay. Comme Cheikh Babacar moom dafa dël si ànd nag ak yebal fa doomam ju góor muy ab taawam sëñ Cheikh Ndeela Ndiaye, moom la fa yebalan ne ko sanc ko muy 1916. Ndax ñoom ñu ngi dema xam ñu ngi deman 1915 la leen ko sëñ bi wax. Sëñ Cheikh Ndeela ba mu demee sanc Mayel, dégg naa fa yenn tegtal, ndax nee na ko di nga fa fekk garab gu lewet gu boot garab gu weex, rab bu wax na weex na fa. Ne ba mu ko yebalee dem fa rek 1916 sëñ Cheikh Ndeela ba mu demee fekk na fa ak guy la fa fekk fa barab ba mu ko waxan, ak gaynde it moo fa nekkan. Ba mu ko waxee biñ demee ba 1917 nag Cheikh Babacar Thiergane door fay ñëw. Ba mu fa ñëwee jàllaat lu mat ab kilomètre ca kanam Mayel Kéré Mbay go Mayel ne ko fii la barab bi. Nee ñu it foofu ba mu demee benn sàmm fekk na ko ne ko fii ngay lii de gayndee fi dëkk, fii la xëy te fi lay fanaan si. Ba mu ko waxee mu ne ko tibbal ci tànk bi jox mu tibbi tànk bi jox ko, mu ñaan daan ne ko man la ko doon sàmmal, borom ñëw na. Bis boobu la fa gaynde ga gëj. Loolu lépp ci taarix Cheikh Babacar Thiergane la. Bis boobee nag moom la ñu woote, maam lu ma ci yéem lool man it nag, ndax benn bis la waaye ñetti dëkk ñoo koy woote ci benn bis bi. Mayel dina ko woote, Mexey dinañ ko fa woote, dëkk bu ñu wax Njujuf it dinañ ko fa woote. Te diggante Njujuf ak Mexey ku fa xamut bu ndikkee bu nee la du benn dëkk sax doo ko mën a gëm yow. Nga xam ne kon ñaan gu nangu la lépp. Wax nañ ne it nag ba mu fa demee 1917 Ba 1926 lañ wax la fi génnaat Mayel dem Mexey. 26 ba mu dikkaatee Mayel, dane Babacar dutu wax kenn salaamaaleykum, maaleykum salaam rek lay dégg, mooy dutul génn. Kon ba mu ca jógee, ba mu jógee ca loola, woote na année bu mujj bi mu ci dundam, yebal na juróom-ñaar nit ko dugg leen tund Bawol woowu, wooteel ma seex yëpp, neen ku mën a woree si fii ci Mayel nanga fa si. Ba ñu bari fa lañ wareesee. Ba ñëwee war ca wari googee nag la waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba pare, neen def na fa juróomi jàll bis booba, juróomi jàll suuf, jël benn jàll ba waxtaan pare effacé ko, jàlle ca des mooy leen ku ma namati waxtaan la léegi yi. Loola buñ ko jàngatee moog 5 fan ci koor gi, day mel ni kon bisab koor bala effacé ci la ñu weññi benn, boo doolee ñeent yooyu day juróom, muy bis bi mu làqoo. Te nee ñu nag ñaanal ne Yàlla bis bu mel noonu nag bisab ngëneelam muy bu si bis booba la ñu wooteel Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, mu génn àdduna ci 1935 ca Mayel Landang. Ñaan Yàlla mi buur fayal ñu ko, yokk leeram, taaf na ci barkeem. Bis boobu nag ci la ñuy woote ci turu Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mii nu ne buñ demee ñu àddal ko ci suñ kéemtalaay kattan, nuy jiima nam nabi ak sunu baay Mbay Sarr ak sunu baay Daam Aram Ndiaye ak Daam Seen, ñoom ñii kilifa yi. Ñu koy wax yëgal waa diaspora bi yëpp nag ci turu daayiratu Silatu Rahim. Silatu Rahim nag mën nañ ko tuddee jokk ak bokk, mën nañ ko koo firee, mën nañ ko firee dox bopp, yëpp benn la. Ci ginnaaw loolu it, daayira ba ca Mexey, ñuy siyaare Ibrahima Ndiaye moo ko fa jiite bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye marché Sandaga la ne, di njiital daayira Silatu Rahim dak ca Sénégal. Bis boobu daal la ñuy wooteel Cheikh Babacar Thiergane. Bu nu wooree ba am 5 fan, bisa weññi ba da ngay commencé bisub kore bi mooy benn fan, topp ko bu 5 fan, moom lañ koy wooteel ca Mexey Lambaay. Di jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp.